MMD Média ñoo ngi leen di nuyu, di leen di ziar. Tey nag ñoo ngi fii si Diass, ci cantine yi nga xam ne nag moom leen am problème at mairie bi. Ñëw rek toog ak kenn ki nga xam ne nag maîtriser na lépp, waaye lépp fii la ko fekk. Fas yéene waxtaan ak moom ci cantine yi nga xam ne nag jur na coow bu rëy ci biir Diass. Dama koy bàyyi rek mu nuyoog internautes yi nga xam ne ñoo safoo di ñu seetaan saa su ne. Ñu tàmbali waxtaan bi rek, mu wax ñu nag mbir mi nan la tëddee. Salaamaaleykum papa, nuyu naa.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, maa ngi lay fay.
Tur bi?
Man Babacar Ndoye laa tudd, dëkk Diass.
Babacar Ndoye, dëkk Diass, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Ñëwoon fii nag tey, ñu dégg ne nag cantine yi nga xam ne fi ngeen nekk di fi liggéeyee, da ngeen cee am coow at mairie bi nga xam ne nag moom mooy mairie bu Diass. Ñu bëggoon a xam rek cantine bi ni origine bi nan la demee.
Waaw, cantine yi de mun naa ci wax, ndax xëy na fi la ma fekk, ndax bi ñuy tabax cantine yi fekk na man conseiller rural laa woon. Marché Diass nag yàgg na fi, parce que ñun biñ fiy ñëw ci 2002 2009 lañ fi ñëw, mais balay loolu fekk na marché bi am na, fekk na délibéré nañ marché bi ba mu nekk fi, fekk na hall bi rek moo nekkoon ci biir marché bi. Mais cantine yi, Yàlla dogal na aussi biñ koy defar, bi ñuy defar plan wu marché bi, ci suñu jamono la, maanaam ci jamono Aliou Ciss. Bi ñuy tabax cantine yi aussi, décision conseil rural la woon pour que ne nañu defaraat marché bi, def ci ay cantine pour mun ko joxe nit ñi. Bi loolu amee aussi, dafa am un premier lot, maanaam du lépp la ñu tabaxandoo bokk. Cantine yi bi ñu tabax, tabax nañu 16 cantines. 16 cantines yooyu, bi mu paree, ñu defaat beneen loowu cinq cantines yoo xam ne yëpp nag mairie moo ko tabax. Ba mu ko tabaxee it, Yàlla def na ñu waxtaanaat ci cantines yi nan lañ koy joxe. Toog nañ ci biir conseil, ñu waxtaan ne ñii ne nañ ko jaay, ñii ne nañ ko louer, mu nekk discussion. Alors ba finalement ñu ne léegi nañ ko jaay, cantines yi nañ leen ko jaay. Buñ ko jaayee aussi, ñu discuter ci prix yi, parce que ñii ne nañ ko jaayee tant, ñii ne nañ ko jaayee tant, ñii ne nañ ko jaayee tant. Ñu xam ne aussi jamono neexul, te lañ ko mujjee jaay it ci jamono boobu it du woon lu yomb it, parce que dañ ne woon nañ ko jaayee 400 000 francs. Ci la ñu juboo pour nañu ñu jaay cantine. Décision boobu la conseil bi jëloon ne cantine yi nañ ko jaay.
Loolu ban année la?
Bon, loolu nekkoon na normalement ay 2006, mais cantine yi bi muy pare presque 2007 2008, waaw, ci lañ ko commencé di joxe. Mais tabax bi xëy na 2006 lañ jël décision bi, mais daanaka 2008 daal la ñu mën a wax ne ci la ñu joxe cantine yi. Waaw, biñ ko jëlee décision ne nañ ko jaay aussi, dañ ne woon duñ ko jox n'importe qui, parce que dañ ne woon képp koo xam ne am nga registre de commerce, yaa ngi exercer, dinañ la jaay ci cantine yi. Ku amul registre de commerce, kenn du la ci jaay. Donc loolu moo nekkoon décision première. Donc ce qui veut dire que cantine yi nii, loolu ci loolu lañ ko doon jaayee. Biñ ko jaayee ba mu jeex it, avant muy jeex sax, ci la ñu tabax juróom yi nekk ci boor bële. Yooyu it la même chose, ñu jaay ko. Yenn yi des ci biir marché bi, mu nekk ay place yu ñu dagg, maanaam 10 place, ay place la. Place yooyu dafa mel ni ay kër yu ñu dagg, c'est un lotissement. Biñ ko daggee ba pare, ñu ne léegi dañuy fayloo ñooñu frais de bornage, maanaam képp ku am place fii ci biir gannaaw 21 cantines yi, da nga dem trésor fay frais de bornage, ñu 100 000 francs, parce que frais de bornage 100 000 francs, nga dem trésor fay ko, nga doog a ñëw ñu jox la sa kayit. Ñooñu ñoom ñoo tabaxal seen bopp. Donc marché bi noonu la bindoo. Waaye dañoo toog ba ren jii nii, avec l'équipe municipale bi nga xam ne moo fi ne, ñu ñëw ñu ne ñu kat bon, parce que dañ ñu jëkk a jox benn questionnaire. Questionnaire bi mooy ne naka nga tudd ak foo dëkk ak ñaata at nga def ci marché bi, cantine bi nga yor yow yaa ko moom wala moomoo ko, dañ la ko loué wala dañ la ko jaay. Donc questionnaire yooyu Ñun dañ cee tontu ci suñu ra njafet rafet njort aussi. Bañ koy def, amuñu ci benn arrière pensée. On a dit que ne xëy na lii luy lu normal la, recenser cantine ci marché ci équipe municipale, lu normal la. Mais dañu jàppoon ne loolu pour mun a fayloo nit ñi patente la. Donc ñun loolu lañu jàppoon. On a répondu normalement aux questions, ñu delloo questionnaire yi. Mais une semaine après, ñu indil ñu sommation. Sommation bokkul ak sommation interpellative, parce que le maire nous a envoyé une sommation pour ñu wax ñu ne ni ñu amee cantine yi baaxut.
Ni ngeen amee cantine yi baaxul, xanaa biñ leen jaayee cantine yi, joxuñ leen papier yi nga xam ne papier yu leer la, wan leen ne yéen a moom cantine?
Waaw, ni ma la ko waxee ci départ bi, parce que képp ku ñu jaay cantine, maanaam ñiy jënd cantine yi, dañ lay defal ordre de recette. Ordre de recette, benn këyit bu la municipalité bi di jox la, nga dem trésor fay sa 400 000 francs ba pare, nga indi sa quittance wan leen ko, ñu doog la defaral acte administratif jox la ko. Képp ku nekk fi yore cantine, yor nga sa acte administratif. Ñeneen ñi nekk ci biir fay frais de bornage aussi, yor nañu seen acte administratif. Am na ci ñoo xam ne aussi, Yàlla def na aussi ci conseil rural bi fi nekkoon, ñoom def nañu phase boobu, maanaam dem nañu fay seen frais de bornage wala fay seen cantine, mais jotuñu jot seen acte. Mais ki la jox ordre de recette, muy municipalité bi, dem fay loola, nga ñëw fay ba pare, daf la waroon a jox acte administratif. Mais am na ñu ciy daw ba léegi nag. Am na ñoo xam ne yoraguñu acte administratif, mais boo leen laajee seen quittance de paiement tey, dinañ la ko génneel. Donc soo ko ñoom, mairie bi moo deseeg ñoom, ñoom desewuñu ak mairie bi. Alors quand le maire nous a envoyé la sommation maintenant, daf ñuy wax ne li ngeen ni ngeen jëndee cantine yi, soit amul délibération bi valableul, wala ni ngeen ko jëndee baaxul. Léegi nañu rapproché wu ci service su mairie bi pour que ñoom ñu signé ak ñun contrat, maanaam ñoom ñu ñëw di ñu louer cantine yi. C'était la grande question. Nit ki mënoo jënd sa cantine, wala yow nga tabax sa cantine ba pare, nga ñëw léegi ñu ne la kaay ñu louer la ko. Loolu mooy suñu problème ak mairie bi. Problème bi foofu la jóge. Loolu nag, ñun xamal nañu waa mairie ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Te contrat yi sax bu ñuy wax, parce que occasion la pour ñun ñu tontu l'adjoint au maire, parce que boo xoolee fa mu mujjee ak ñun mooy ne dañu defal sommation interpellative. Maanaam boo xoolee cantine yi ñu tabax, 21 cantine la, place yi nekk ci biir 93 places la. Boo leen boolee léegi day nekk presque 114 places. Waaw, léegi nan ngay tànnee juróomi nit rek nga ne ñoom nga defal sommation interpellative, indi huissier ne da nga leen di yóbbu ci yoon? Ça, c'est une grande question.
Kon daal génnewuñ ñëpp.
Non, génneeguñu kenn, parce que xam naa ne sax mënuñu génne kenn, parce que génne bi moom génneeguñu kenn. Mais dañu tànn juróomi nit, indil leen sommation interpellative. Te maire bu doon dafay sommer ñëpp kay, ñëpp la war a sommer, ñi nekk ci cantine yi ñëpp. Ñun ñoom, ñun on est au même pied d'égalité. Mais ñun jàpp nañ ne xëy na am na leneen lu ci ne, mais loolu xëy na àggaguñ ci loolu.
Est-ce que juróomi nit ñooñu tamit yore neen papier yoo xam ne papier yu leer la?
Non, ñun ñëpp ku ci nekk yor nga këyit. Juróomi nit yooyu, kenn laa ci mën a sempine, kenn laa ci mën a sempine. Mu ngi ci situation bi ma wax léegi, c'est-à-dire que ñoom moom fay na quittance am, mais jotagul acte administratif am. Donc juróomi nit yooyu la. Mais bu dul loolu, maire aussi ci sommation bi mu ñu jox dafa ne amul benn retombée boo xam ne dem na ci, jóge na ci cantine, ci marché bi, dem ci conseil rural. Calculel ma 21 cantines, 400 000 francs, loolu ñaata la? 21 cantines bu ci nekk 400 000 francs, 20 cantines yi 8 millions la. Waaw, nga delloo ci benn muy 8 millions 400 mille. Loolu dugg na ci biir keesu conseil rural bi. Nga calculer 93 places, bu ci nekk fay 100 000 francs, 9 millions 300 la. Nga dolli ko. Donc ce qui veut dire que marché bi, bañ ko jaayee ba pare, 17 millions et quelques jël na dugg ci keesu conseil rural. Donc bu waxee ne amul alal bu jógee ci marché bi dem ci mairie bi, loolu du dëgg, loolu du dëgg. Marché bi, li ci des mooy ne dañu war a fay juuti. Ñun d'accord nañ ci loolu.
Dañu war a fay patente. Ñun d'accord nañ. Ku ci mel ni man damay ça fait ba ma commencé exercer 2019 ba léegi, samay quittance wu paiement impôt mu ngi ak man. Te quittance bi, boo demee trésor, dafa am wàll bu ci état bi am, am wàll bu ci mairie bi am. Mais loolu laajtewu ko, dafa waroon a ñëw ci nit ñi, woo nit ñi, toog ak nit ñi, waxtaan ak nit ñi ba xam lan moo nekk ci marché bi. Mais mosuñu gis fu ñuy jaayee cantine, mosuñu def nangam. Loolu amul fenn. Marché yi ci Sénégal yëpp dañuy jaay place yi. Donc loolu mooy suñu problème ak maire. Mais jàpp nañ ne aussi que ne bu dee beneen histoire la, ñun duggaguñ ci loolu parce que àgguñ ci. Nee na nag daf ñuy yóbbu ci yoon. Ñun d'accord nañ mu yóbbu ñu ci yoon, parce que fi mu toll nii dañu taxaw pour mu yóbbu ñu ci yoon ndax ñu mën a seetal suñu der, parce que le maire nous a accusé. Le maire daf ñu accusé ne on a fait des détournements de deniers publics, maanaam bien public. Marché bi bien public la, bien sûr, mais am na nuñ ko moomee. Nee na ñun dañ ko détourné. Beneen bi, daf ñu accusé de délit d'initié. Délit d'initié moom xëy na ndax xam na lan la, parce que ñun amul kenn ku ñu yombalal pour que ñu mun ci am intérêt. Amuñu ci benn intérêt. Ñun dañoo gis lu ñu koy jaayee, ñun ñu ñëw ñu bokk ñu jënd. Man bu dee ma concernant, j'étais conseiller, sama waa kër am na ñu ci am, mais amul kenn koo xam ne lijjantil naa la pour nga am ci cantine. Man sama bopp laa lijjantil pour ma mën a am ci cantine yi.
Léegi ban maire moo leen jaayoon cantine?
Moom laa la wax, temps wu Aliou Samba Ciss la, Aliou Ciss. Man par exemple, peut-être que ni ngeen ma jëlee au dépourvu, mais mënoon naa leen indil sama document yëpp, maanaam ordre de recette bi, quittance bi, sama acte administratif, samay paiement impôt yëpp ñu ngi ak man. Donc kooku boo ne dafa li mu jëndee lii amul, kooku xëy na bu waxee délibération du ma xamul, kooku affaire mairie la, du suñu problème. Délibération mairie moo ko bu wax conseil yi waxtaanee, ñoom ñoo koy tënk PV, maire signé ko, sous-préfet signé ko, mu nekk loo xam ne mun na wéy. Loolu wa bu amulee it waa mairie la, c'est pas notre problème. Ñun dañ ñu wax ne ñu ngi jaay, ñu ñëw ñu jënd, jox ñu ay kayit yu firndeel ne ñun jënd nañ. Donc loolu bu dee daf ko bëgg a remettre en cause, kooku na xam ne aussi administration, c'est une continuité. Bu dee li mu li lii maire yi ko jiitu li ñu fi def baaxul, kon li mu war a reprendre dana bari trop. Kon ci loolu mooy suñu jafe-jafe ak suñu monsieur le maire. Mais bu ñu waxee ne aussi kenn waxul ne dañ ñuy louer, mun naa leen après boo leen envoyé sommation bi ñu envoyé, ñu ngi ko ci def. On n'a qu'à se rapprocher des services de la municipalité pour que ñu xool signer contrat ak mairie pour location. Gis naa demande bi, wax jox nañ ma ko parce que dem naa fa. Ñu yii jëkk a génne dañ ne 200 000 francs la ñuy fay par at, par at 200 000 francs par an, diviser ko. Donc ñeneen ñi fa dem nee nañu 250 000. Moo tax Mansour mu waxoon ne 20 800 francs par mois, boo ko diviser loolu la lay jox. Mais man bi ma gis 200 000 francs lañ fa gind. Buñ ne nit ñi gisuñu loolu, dañuy wax lu leen neex. Donc ñun ñu ngi xaar monsieur le maire mu yóbbu ñu ci yoon, parce que jàpp naa ne ñun ci askanam lañ bokk de. Comme ni ma ko waxee woon rek, waxoon naa ko gars yi fii nii que ne fi ñu ko doon xaaree aussi du fii, parce que ñun ñoo war a yuuxu maire ñëw jàppale ñu, waaye du dañuy yuuxu parce que maire moo ñuy dóor. Donc loolu aussi il faut nit ñi xam ko. Vraiment ñu ngi ciy remercier ñëpp nag, ñu ngi ciy remercier ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci combat bi. Suñ ne juróom ñooyu ñoo bañ a signé, parce que adjoint maire loolu la wax, te loolu amut. Am na ñu signé, am na ñu signé. Mënu ma la wax ne diw ak diw la, mais am na ñu signé. Mais ñii signé wul ñoo ëpp ñiy signé.
Mais loolu ndax du leen jural tamit yenn problème yi bu ñenn ñi nangoo signé, ñeneen ñi nangu?
Waaw, mais c'est leur problème. Ñii signé xamuñu li ñuy signé, parce que man mënuma moom sama cantine, ma jënd ko ba pare ñu ma koy loué. Bu paree nga war a mën a fayaat patente. Buñ ne woon dañuy fay patente sax, ok, y a pas de problème. Mais man ma jël jënd sama cantine, ñu ma koy loué, loolu mosul am. Man sama bopp bokk, man maa tabaxal sama bos, maa ko tabaxal sama bopp. Léegi ñu ñëw ne dem ma koy loué, loolu ba ñu dem tribunal ñu jox leen dëgg peut-être, mais loolu du ma ko mos a nangu, du ma leen signer loolu man, parce que ñeneen it duñ ko def, parce que gannaaw 21 cantines yi ma la wax yi nga fi gis, ñeneen ñëpp ñoo tabaxal seen bopp. Kooku ku ko nangu nag sa affaire la, parce que xëy na ñu ci bëri aussi parce que dañu farak maire nee nañu de loolu la, parce que affaire politique lañ ko def. Marché bi du politique. Ñun dañ fi nekk, peut-être man sama bos, sama soxna laa fa bàyyi, mais terewul samay activité foofu laa ko logé. Samay activités yi may def personnel fa laa ko logé. Sama jabar bëgg na jaay, ma jox ko ko. Donc ñun ñoo fa nekk. Donc jàpp naa ne mënuñu ma fexe signé loo xam ne man pour lu jëm ci cantine bi la, du ma ko def. Te ñeneen ñu bëri ñi mel ni man bëri nañ, ñu ngi fi, nee nañ du ñu signé, waaw.
Ndax tey jii monsieur le maire da leen jox délai boo xam ne si la leen di topp ci yoon?
Ah non, xam nga délai joxuñu délai, parce que boo defalee nit indi huissier, mu defal la sommation interpellative, ñu indil la ay question, laaj la, nga tontu ci question yi, la cay des kay mooy nga dem justice. Justice bi nag, ñun ñoo leen di wax, mais jàpp nañ ne ñun ñu ngi leen di xaar nañ ñu yóbbu justice. Ñun daal ñu ngi leen di xaar foofu noonu. Moom joxuñu benn délai, mais nag ñun ñu ngi leen di xaar mu yóbbu ñu ci yoon. Te loolu lañ bëgg nag. Moom bu ñu yóbbuwul ci yoon, ñun dinañ ko yóbbu ci yoon, parce que daf ñu tuumaal. Il nous a diffamé, le maire nous a diffamé. Li mu wax diffamation la. On a fait un détournement de biens publics, il nous a accusé de délit d'initié. Loolu accusation la. Te ñun ay kilifa lañ ci dëkk bi, luñ tuuti tuuti, lu ñu ñàkk ñàkk fayda, ay kilifa lañ ci dëkk bi. Xëy na am na ñu koy xoole ni ne ñii kat ay sàcc lañ. Donc loolu war nañ ko seetal ci suñu der. Waaw, loolu war nañ ko seetal suñu der.
Tey jii est-ce que jot na ngeen di xaar maire yóbbu leen ci yoon? Ndax tey waroo leen def benn contre attaque pour tamit seetal seen der?
Non, ñun ñu ngi koy xaar daal. De toute façon, bu ñu ko xaaree xaar gisuñu ko, ñun li ñu war a def, ñun dinañ ko def bu soobee Yàlla. Waaw, loolu moom ne vous inquiétez pas pour ça, parce que pour seetal suñu der jaral nañu lu ne. Waaw, parce que ñun yàgg nañ fi ci dëkk bi, lañ juddoo fi, la ñu màggee bi ni ñu toll nii ba retraité toog ci dëkk bi. Kon nag ñun suñu der waruñu ko ñaawal ci biir dëkk. Waaw, loolu moom dinañ ko sauvegarder.
Waaye daal mën leen a jàpp ne jamono yi yéen a ngi liggéey ci cantine yi normalement, amoo leen fi benn jafe-jafe.
Benn inquiétude ci cantine yi, kenn ñëwu fi, du police, du dara, du gendarmerie, du dara, kenn inquiété wuñu. Maire it ñëwaatu fi pour wax ñu ne nangam ak nangam. Te loolu it defe naa ñemewuñu ko sax ñëw fii ci biir cantine yi ne ñu nangam, parce que ñoom amuñu droit boobu. Comme dañu am contentieux ak ñun, nañu yóbbu ci yoon rek. Ñun loolu la ñuy xaar. Waaw, ñun loolu rek la ñuy xaar, amul leneen.
Mu mel ni nag dañ lay jaajëfal ci kàddu yi, leer na naa ñi di la wax rek sa dernier mot.
Waaw, enfin xanaa sant rek, et puis parce que lii baax na ci ñu gën a leeralaat rek, parce que leeralaat bi mooy ne fi ñu ko doon xaaree daal du fii. Te jàpp nañ ne buñ ne xaalis duggul, jógewul ci marché bi duggal ci mairie bi, loolu aussi dama koy weddi, parce que loolu amut. 17 millions bu jógee ci marché bi en un seul coup dem ci mairie bi, loolu aussi c'est quelque chose. Te loolu mun nañ ko dabaat. Xëy na maire yi fi nekkoon wala président yi fi nekkoon ñoo toppul marché bi, waaye juuti ak patente ku nekk war na ko fay. Képp kuy jaay, képp kuy exercer activité commerciale, da nga war a fay juuti wala da nga war a fay patente wala da nga fay, bu dee da ngay def activité boog nga fay impôt. Donc ñun nag pour waslu loolu aussi, ñun ñu ngi koy def, ñu ngi ko defee suñu bopp. Kon leeral bi ngeen ñu permettre ñu def ko aussi, ñu ngi leen ciy sant, di santaat population bi, parce que aussi bàyyiwuñu ñu, parce que ak fu ñu mën a toll aussi ñu ngi ñuy jàppale ci mbir mi, parce que xam nañ ne injustice la, parce que lii injustice la. Xëy na maire xëy na sax bu xalaatoon du ci dugg, parce que lii mu def nii am na loo xam ne tegu ko fenn, tegu ko fenn. Waaw, c'est lii fekk ay nit ñu jënd, dafa mel ni këram gële tey rek ñu ne ko kaay ñu dem ñu nga génne ñu la koy luyaas. Loolu xam nga kooku moom du ko nangu. Lii mu ñu bëgg a def loo it duñ ko nangu. Nañu yóbbu ci yoon daal. Bu ñu yóbboo ci yoon mu seta, wala mu wooñu ñu toog, parce que le linge sale se lave en famille. Xëy na defu ko ci départ bi, mais su ko mujjee xëy na mun nañu toog ak moom, parce que nous sommes des citoyens de Diass. Ñun luy yàq Diass wala luy tilimal Diass, ñun nekkuñu ci loolu. Ñun luy defar Diass la ñu soxla. Bu ñu wooyee ñu toog ak moom, parce que li mu ñu wax ak li ñu ko bëgg a wax, il faut ñu wax ko. Waaw, loolu daal laa amoon loo xam ne dinaa ko ci yokk. Merci beaucoup.
Di la jaajëfal bu baax ci kàddu leer yi nga xam ne nag daal di nga ko si sànni, di wax nag internet yi nga xam ne yéen a safoo di seetaan seen chaîne bi di MMD Média. Ñoo ngi woon fii biir Diass ci cantine yi nga xam ne nag borom cantine yi dañoo am jafe-jafe at mairie bi ci wàllum yaa moom moomu ma kaay ma luye la wala jënd naa ba pare. Li loolu nag mu mel ne affaire bi ci mujj ci loxoy yoon lay daal di mujj, ñu bàyyi rek yoon daal di def liggéeyam. Di leen jaajëfal nag, di leen wax ne nag nii lay demee si biir MMD Média beneen yoon ci beneen diwaan incha Allah. Di jaajëfal nag sama caméraman bu baax Zal, moom mi nga xam ne mooy nekk si ginnaaw saa su ne di rafetal image bi.